Ne ko sa baay de nee na ma jaamu Yàlla baax na fu ne, waaye sakkane na Tuuba. Kon li Cheikh Mouhamadou Mountakha def ngir dundal la nga xam ne kilifaam yu tedd ak waajuram yu tedd doon nañ ko def, mooy lii mu defa, ndax Serigne Touba fu mu mës a nekk fu ne, bu weeru koor agsee lu mu daa def da ko yokk ba ñëpp xam ko. Bu dee lu ak ku ne xam ne tabuk sëriñ bi, waaye bu weeru agsee koor masaan agsi, dégg naa loo ko laaj mu jox la ko, ne la xanaa gan sama weeru tedd bi ko koy waajale. Kon nag njabootu Serigne Touba gépp, te njabootu Serigne Touba gi bu ñu ko waxee ñëpp ci leen tàbbi. Ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi Serigne Touba, suñu borom dëgëral ko, kattanal ko ba mu jiite ko lu yàgg, ndax jotaay bi itteel na ko te ñor na ko. Tey ci Yàlla def na ci ab jotaay bi ci la ko suñu borom dogale. Man nag maam ci sama tawféexi bopp joo xam ne Yàlla def na ba nga xamee ne rot na ci xelam rek, te muy loo xam ne ci sëriñ bi la bàyyi ko, man la ci jëkk a waxal. Booba suñu aatu moo fi nekk, mu yónni ma ci moom, moo wax ko xalaat ni mu ko bëgg a dund ak fi mu ko bëgg a dund muy barab bi. Mu ne bu ma sañoon itam weer yëpp ñu di ko ànd, ngay ne ci sama wet ak njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp di ko dundal. Ba Yàlla def na fii may toogee nii sax ci jataay ba moo waxoon Serigne Moussa ne ko bu ma sañoon Bassirou toogee nii ci sama wetu ndeyjoor, ñii moo ko tëralee nii jataay bi doxee ba nëgëni. Kon nag la tawfeex la joxe ne min fadli rabbi rek la. Kon dañ koy ñaan rek, di ñaan ñi fi teew ñëpp suñu borom jéggal leen te defal leen tawfeex ci barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñaareelu laaj bi mooy Sëriñ Muntaxa boole na ñaar daara Hizbut Tarqiyyah yi, muy loo xam ne lu xawoon a jafe la, Yàlla defal ko ndam loolu mu am ko. Te Sëriñ Mbay Jaxate wax ne nañ ànd déggoo def gën a lëngoo te bañ a tàggoo ba àjjana. Waay ban gis-gis nga am ci boole googu mu boole daara yi ak ñoom nan ban soñ ngi leen di soññee?
Waaw, loolu moom sëñ bi moom lépp lu mu def sami'naa wa ata'naa rek, waaye ab murit moom baaxul di xalaat li ñuy wax. Sëñ Saliou daa wax naan ak taalibe am xel du ko womat. Loolu nag boo ko déggee mooy allaziina yu'minuuna bil ghaybi, mooy lépp lu sab sëriñ digal rek waratoo caa xalaat. Sami'naa wa ata'naa rek, waaye nag nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din moom sa ngëm day manqué. Kon ñoom it dañ leen di ñaaral ñoo xam ne lenn la rek, ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne foo déggee ñaar di xëccoo rek adduna da caa rax, waaye bu Yàlla kese taxee xëccoo mënu caa am. Ndax nee na daal ko misaal ci ne doo dégg mukk ku ne xajal ma fi, xajal ma fi damay julli, xajal ma fi damay julli, doo ko dégg mukk. Ndax kon suñ borom yaatal na lépp. Kon foo dégg ñaar di xëccoo rek, na ma ko waxoon, daraja ak njëriñ a tax. Kon nag bu fekkee Sëriñ Tuubaa rek leen tax a jóg te ñu dégmal sëñ bi, kon lu mu ci doon rek seytaane moom mbirum suñu fu mu jógee dana làng moom, waaye du ci am ndam. Kon nag Yàlla def na ci Cheikh Mouhamadou Mountakha te ay kilifaam daa ko ci liggéeyloo, day mel ne tawfeex jooju moo ko topp ba Yàlla def lii itam ñu dajool waaj. Moo tax daaw ci màggal ga waxoon naa leen leen waskuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi ni'matihi ixwaanan wa kuntum ala safa hufratin mina naar fa anqazakum minha. Dama koy def istilaax rek, ñoom itam yabe leen ko rek, ñoo xam ne li ñuy def xel du ko womat, xalaat du ko womat, waaye ndigal la loo xam ne nañ xam ne sëñ bi moom lu mu jekki-jekki xalaatal ko boppam te muy lu jóge ci moom, ndam rek ci jóge. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.